Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey di ñu tàggee njiital jàngu bi Pape François. Yéen kaay bi ne ci 88 at la génn àddina, doonoon kilifa gu mag, jiite woon jàngu bi, béy ci war wu yaatu. Yéen kaay bi ne liggéeyam ak taxawaayam ci àddina gi jur na waxtaan ci jamono ji. Kuréel gi boot imam yeeg ulema yu Sénégal ne àddina gi ñàkk na koo xamante ne mu ngi doon taxawu ñi néew doole ci àddina gi, waaye nag itamit doon jokk ak itamit dooleel jàmm ci àddina gi. Cheikh Tidiane Gadio, jëwriñ nga woon ca nguurug Abdoulaye Wade, dikkaat ci ay kàddoom, seede lu am solo ne tey ji la église bi ñàkk na kilifa, waaye nag àddina gi moo ñàkk, rawatina Sénégal gi, ndax Pape François dem na. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Enquête xëy di ci amal enquête gu yaatu ci génnu àdduna Pape François. Yéen bi di ñu xamleek ne daanaka Afrique mi moo ñàkk koo xamante ne moo ko daan taxawu say su ne, doon taxawu ay doomam ca bitim réew, waaye nag doon taxawu Afrique ci wàllu immigration ak yeneen ak yeneen. Yéene cabinet koom gu mag a mag la doon yéene Afrique say su ne. Ba tax na ci biir yéene bi kuréel gi boot imam yekk ulema yi jot nañoo delloo njukkal ak ñaanal Pape François. Mu ngi ci yéene bi di Enquête. Yéene bi di L'Info ba léegi ma nga desandi ca Vatican bi, mu ngi ñuy dégtal génnu àdduna Pape François. Yéene cabinet tey ji néew di doole yi jooy nañu wéet ndax Pape François dem na. Yéene cabinet ñu xamle ne église bi daanaka mu ngi ko doon taxawu say su ne. Tey jii nag, gannaaw bu mu génnee àddina, am na ci ñetti ñoo xamante ñu ngi séntu xëy na kenn ci ñoom mun ko wutu ci boppu église bi. Am na ci ñetti italien ak benn doomu Afrique koo xamante ne ca Guinée Conakry la fekk baax, Robert Sara. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci biir yéen bi di L'Info. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñaanal na, delloo na njukkal Pape François, ba ci premier ministre Ousmane Sonko xamle ne église bi ñàkk na, waaye nag àddina gi moo ñàkk, ndax kilifa gu mag a mag moom la église bi ñàkk di Pape François. Mu ngi ci yéen bi di L'Info. Yéen bi di Sud Quotidien génnagul église bi ak génnu àdduna Pape François. Yéen bi ne nelaw na ci bu muy am 88 at, doonoon koo xamante ne moo doon taxawu église bi saay su ne, nekkoon ci boppu Vatican bi 12 at. Yéen cabinet tey ji nag àddina wërngal këpp ñoo ñàkk kilifa goo xamante ne mu ngi doon taxawu askan wi, rawatina itamit doon taxawu réew yi nga xamante ne ñoo amee bor, rawatina Afrique gi ñu ne, ak itamit ñeew di doole yi. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di Le Quotidien xëy fësal nataalam ne dund nañu pak bu tiis, ndax ci pak bi la génne àdduna moom Pape François. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee. Kan moo ko mun a wutu nag ci boppu église bi, dañ ko xam ci lu yàggatul. Yéen kaabi di L'As di ñu xam rek mbirum diine ba tey, ziara général bu Tivaouane ak xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour. Yéen kaabi ne àdduna ñaax na askan wi, bokk na ci xalif bi dikkaat na ci lekk alalu riba, nañ ko moytu, ndax lii di transaction yu ñu awale ci wàllu finance ak wàllu koom te dëppoo ak li diine santaane, nañ ci bàyyi xel, nañu moytu riba ci alal. Xalif bi moo ni waxee. Dikkaat na itamit bàyyiloo xel njaboot gi, rawatina saay bu ñu daanaka woo leen ci wàllub yoonu Yàlla, buñ ci itamit xarab kenn, nañ leen taxawu. Jàpp ne itamit ndaw ñekk njaboot gi daanaka ci jamono ji sasu rëy la ci kenn ku ne, ñu fexe ba taxawu ñëpp, te kenn ku ne tamit ñu woo leen ci yoon gi gën. Bokk na ci bañ ko xarab, bañ leen a fitnaal, bañ leen a dëkkal ci safara, te bu yàggee dootoo gis kenn ci sa wet. Xalif bi moo ni waxee. Yéen kaabi di L'évidence ne xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour jot naa bàyyiloo xel njaboot gi ci xale yi, nañ leen taxawu ngir ñu mun a dugg ci néegu sëy, ndax bari na fi ñoo xamante ne dañ leen di gis ndax dañoo lambam déet wala boog lu kenn xamul la, dañuy am 49 at ak lu toftal te duñu dégg alxayri. Ñooñu nag jot nañu taxawu leen, ndax jafe-jafe la gu bari ci réew mi. Bu laajee sax ñu wutal leen, cotiser leen ngir ñu mun a denc soxna wala boog mun a dugg ci néegu sëy. Mu ngi ci yéene kaa bi nga xamante ne mooy L'évidence. Yéene kaa bi ne xalif bi wax naak ñëpp, wax naak askan wi. Yéene kaa bi ne ci googu lépp ziara général, Abdourahmane Diouf di jor ngi ñu denk wàllu njàngale mu kawe mi ne programme gu mag a mag moom la nguur gi amee ci wàllu projet mu soxal Tiwaawoon. Yéene kaa bi di Walf Quotidien lu soxal géopolitique beek sañ-sañu doomi aadama yi, LD di parti mu ngi dànkaafu nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ne nguur gi dañoo lu ñu dige woon ci ndorteel dañ cee war askan wi ci wàllu rupture. Bokk na ci institution yi ñu tàmbale leen neewal doole, démocratie gi tàmbale tumuranke lool ci mim réew. LD moo ni gisee.
Ci biir yéen bi di Walf Quotidien, yéen bi di Turbine xëy waxtaan ak taskatu xibaar bi di Thierno Diop. Jot na sàkku ci Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ngelawaay nañu jublu ci wàññi lii di carburant bi, ndax boo xoolee ci dëkk yu bari carburant ba na mu doon jar jareetul noonu, ndax njëg ya wàññeeku na. Abidjan wàññi na ay njëgam ci wàllu carburant, Burkina Faso noonu itamit wàññi na ay njëgam ci wàllu carburant. Ana lan la Sénégal di xaar ci jamono ji? Ndax boo xoolee carburant gooke ci àddina gi daanaka wàññeeku na ci wàllu njëg. Yéen kaabi di Turbine moo ñu ko yëggee. Vox Populi xëy duñu dégtal dialogue politique mi ñuy séentu te tamit Waly Diouf Bodian wax ci xamle ne tey Alioune Tine mi sàkku waxtaan dox ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak njiitu réew ma woon Macky Sall. Waly Diouf Bodian xamle ne lépp a ngi dese ci Alioune Tine, na fexe ba ñoom ñetti ñoolu ñu mun a dajaloo waxtaan. Vox Populi ne Mansour Faye wax na ak askan wi ne du nangu mukk manipulation ci fond force Covid 19. Yéen kabi di L'Observateur ne ci lu yàggatul ñaar ñi ñoo fas yéene ubbi baal bi, ñoo fas yéene dem ci kanamu yoon. Dañ leen déglu ci lu yàggatul ca bureau Assemblée nationale, rawatina ci kanamu yoon di Moustapha Diop ak Mansour Faye. Yéen kabi di Libération des ak ñun ci mbirum yoon ak marché fictif, marché yu awut yoon yoo xamante ne parquet financier bi mu ngi koy gëstu, mu ngi koy càmbar ci projet Agropole Nord. Yéen cabinet enquête bi nag jox nañ ko section de recherche ba ne ca Saint-Louis. Yéen cabinet Les Échos xëy duñu dégtal Ecotra mi jotoon nag kalaame ci yoon Banque agricole ca tribunal de commerce. Tey ji nag Ecotra yoon jox na ko dëgg, Abdoulaye Sylla génn na ci ak ndam. Yéen cabinet nag googu lépp dossier lu mu ñàkkaloo Ecotra toll na ci 7 milliards ci suñu koppar. Yéen cabinet di L'Observateur des ak ñun ci mbirum yoon ak doomu Fatou Lawbe mi ñu ne kalaame nañ ko fu mbaxana doone benn tontine la ubbi woon di natt goo xamante ne ku ci teggi mun nga am sa woto. Yéen cabinet soxna si sant Ndiaye te jotoon na natt lu toll ci 14 million te gisul woto gu gaare ci buntu këram, tax na mu xaar ba bëgg a xaddi bu lu mu ñu kayam jeex mu kalaame doomu Fatou Lawbe ci kanamu yoon. Tax na tribunal dina ko déglu ci googu lépp dossier tontine. Mu ngi ci yéen kabi di L'Observateur. Yema fu ñu jeexale xeetu yéen kaay tënk la woon, incha Allah daan leen ko jukkil na mu gën a yaatoo ci xibaaru diggi bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo tàggatoo jot na ci xibaar. Jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Assane Gueye ne woon ci réalisation xibaar yi, Abdoulaye Bob ne woon ci kàddu gi. Mbokk yi, ñu yendoog jàmm ak programme Walfadjri. Yal na jàmm yàgg sax fii dàkk ci réew mi.